Doole doxul jàmm, doo man te duma yow sañ sa.
Ay ca sama gaay yi, ubbi leen ma noppi garmi yi. Man xale aar ma dugal ci Gora Mbengue, borom KSF Couture. Xale bi abu judd abu taar, baax ci boppam lool. Xale bi nga xamante ni bu xewlee ñëppay teew. Nee naa la bopp du metti, genn wàll gay sedd jaan maa tërëgalu ko, waaye da di aadama di ko def bis sa bis, ku nekk ak bisam. Wax waxaat du bari wax, waaye da di wax ngir xamal leen ki xewle le 15 janvier. Gora Mbengue moo xewle, Gora Mbengue moo woote, borom le 15 janvier.
Nee naa la nga sol tey baas sol.
Man xale aar si sama som nee naa ko: Gora Mbengue, lan nga xewle le 15 janvier? Mun ma le 15 janvier dañoo bëgg a delluwaat gum sa mbay bay ba, dañoo am défilé bu mag a mag a mag a mag. Ma ni ko fan lay amee? Mun ma foofee ca mairie Malicounda, foofa lay amee à partir de 17 heures ba 1 heure du matin.
Ay sama jaratu sama aajo.
Gora Mbengue nee na buñ jógee Dakar jëm mairie Malicounda, ne ñoo ngi koy tuddee kan? Premier maire de la ville, monsieur Maguette Sène, adjoint maire Meissa Faye, Modou Fall Kër Masseyib, Nogoy Fall Lay Kër Masseyib, monsieur Ousmane Gueye, maire de Saly, Grand Pape Dieye, doomu ndey Ousmane Gueye, monsieur Boubacar Diop, responsable politique à Mbour, Mor Diop, responsable politique à Fandane, monsieur Toumare Diop, responsable politique à Ndiop. Nee na mu ngi woo waa Malicounda gépp, jigéenu Kër Meissa Faye, Kër Waali, Kër Samba, di ci woo waa Ndiop, Kër Sonn, Kër Ndey Dieye. Nee na mu ngi invité xaritam, doomu ndeyam Nabou Sine, borom Thiès yaay benn dëkk ñaari gaar, di invité waa Thiès gépp, di invité waa Mbour gépp. Bu limee dafay jóom, mbokku xarit, mag ndaw moo lay invité ci bis bi. Bis bi seen bis la, date bi seen date la, le 15 janvier.
Min naa ko ci yow duma.
Ay ci sama gars yi, nee naa la lu waay waxadi waxadi, boo gisee ne leneen a ngi nii. Ku ne xam ne le 8 janvier Dakar wàcc na ba sere, ñu fas yéene yëngal mairie Malicounda le 15 janvier. Man xale aar ku ma fa dëgg ni ma massa cey le 15 du yomb de. Gora Mbengue ne lu yëngu lu ne la ko yëngale ko ëpp doole, ndax nee na bu neen di baax na danaan ndax mbokk yaa ko wax. Nee na askanu Mbengeen fàttewu leen benn yoon. Nee na ba tax na day invité waa Njëgëj, dëkku maamam, waa Kayaar, waa Mbir Ndaw, di invité waa Ngajaga, Kër Paate Njóob Saaw, di invité Njer Mburit, Njer Tijaan, Kër Ma Samba, di invité Kër Moussa, Kër Ma Seyib, di invité waa Géejawaay, di invité waa Baydi, waa Kër Ma Jaañ, di invité Kër Amady Ndëri, di invité waa Mbaaleen, di woo waa Kër Ma Cileen, di woo waa Mbengeenu Njaasaan. Gora Mbengue daal def nga li la war, kon di nga am li la war. Kon daal le 15 janvier daal du yomb. Ay le 15, le 15 daal dina mel ni tuq su bënn sàndareer. Gora Mbengue nga xamante ne lu mu ñëwul baaxul ci mim réew. Ba pare boole ko organiser défilé bu mag a mag foofee ca mairie Malicounda ci le 15. Nee na day solal homme et femme, góor ak jigéen.
Da ngay.